Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki julliti, mbokki taalibe yi, rawatina soppe, xarit yi, am di jàmm yi, mboolem ñi safoo Pape Ibrahima Ngom yëpp rek. Ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay itam, di leen ñaanal tawféex, di la nuyu bu baax soxna si ak déplacement bi. Wax dëgg Yàlla, di ko rafetlu bu baax a baax, di ñaan suñu Borom tànki ñëw yeeg yu dellu yëpp, Yàlla na ko suñu Borom def aw yiw, barki Sëñ Tuuba. Wax dëgg Yàlla, lii moom am nañ ci mbégte lool, ndax rëy na ci ñun. Ku ne xam na jamono ji yitte yeeg ne mu xaw a xate, ni jamono ji xate, wax dëgg Yàlla, waaye ngeen dagg seen yitte yëpp ngir suñ jëmm xasida yi. Loolu moom ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax a baax a baax, di ko rafetlu itam, di wax ne itam kawe na suñ jot lool, wax dëgg Yàlla. Waaye nag suñ Borom am nag fay, Yàlla na leen fay ci barki Sëñ Tuuba xasida yi. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi am mbégte bu baax a baax a baax, di leen ñaanal tawféex. Bu loolu weesoo itam, may nuyu mbooleem soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, di leen baalu àq bu baax a baax ci julli gi nu génn, te itam di leen baalu àq, di ñaan suñ Borom boole ñu jéggal bàkkaar yi te nanguñu suñ jaamu Yàlla yi nu weesu yëpp ci barki Sëñ Tuuba, te saxañ ci ak njub. Ñu ngi koy ñaanal ñëpp rek, mbooleem ñiy safoo Sëñ Pape Ibrahima Ngom. Waaw, ñu ngi leen di ziar nag bu baax a baax. Waaw kay, comme noonu nga ko waxee rek, noonu la demee, ndax xam naa ne jànkatu xasaayit moom mën nañ ne dara jomb ko. Loolu moom mën nañ koo wax. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi rafetlu lépp rek, ndax comme ni nga ko doon waxee ca jamono yële rek, ma ne jànkatu xasaayit moom bu awee ci yoon mu war a aw, tënku ci li mu war a tënku, li mata mooy mu moy ko, yaakaar naa dara jomb ko. Ndax comme niñ ko ñenn ñi waxee naan jànkatu xasaayit ñaari dañuy taxawaalu, dañuy dugg ci nangam ak nangam. Loolu damaa yaakaar ne comme ni ma koy faral di waxee ne jànkatu xasaayit dafa war a am métier, ndax métier dafa baax ci jànkatu xasaayit, ndax dina ko tënk ba fu mu war a ba fu mu warta dem du fa dem, du dem fu ñu ko wowut. Te loolu dafa am solo lool ci jànkatu xasaayit. Loolu dama koy faral di wax lu bari, jataay yu bari léeg-léeg su ma fa toogee wax ko ci ñi nga xam ne sañ naa leen ko wax daal, maa ngi leen di soññu ne na kenn ku ne fexe am métier. Bu ko defee nga xam ne xasida yi boo ak métier mën naa ànd, soo liggéeyee ba wàcc, mën a foo bëgg a dem ci xasida yi di nga ci mën a dem te du yàq dara. Dina mën a tax nga sàmm sa ngor, dina mën a tax nga sàmm sa dignité, dina tax ba doo dem fu la wut, doo doyee di sa bopp. Loolu dafa am solo lool ci jànkatu xasaayit. Loolu maa ngi koy wax mboolem koo xamante ni war naa la ko wax rek, maa ngi lay wax lu mel noonu. Di ñaanal ñëpp tawfeex nag, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ñaan jànkatu xasaayit yëpp, kenn ku ne fi nga bëgg a àgg ci xasida yi, Yàlla na la fa suñ Borom àggale, barki Sëñ Tuubaa. Ñi nga mbégte nag bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp, di nuyu soppe yi, di nuyu Sëñ Moodu Mbay, di sama jëwriñ, sama xarit, sama soppe, sama lépp. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu soxna Xari Njaay, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Moom kenn la ci ñun, wax dëgg Yàlla, dañuy safoo fu mu toll, di ñu woo fu mu toll, di ñu nemmeeku fu mu toll tamit. Yàlla na ko suñ Borom taxawu te mottali yéene yi. Waaye itam maa ngi nuyu bu baax Serigne Khadim Diop, nekk fële ca Brésil, bitim réew. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàcc waayam. Nga xam ne moom xamante bi yàggul, waaye ci julli gi weesu rek mi ñu yónnee ay xéwal yaatoo yaatu. Wax dëgg Yàlla, ñuy am mbégte ci moom lool, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawfiix, di gis nañ jàpp gi. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na suñ Borom fay ko. Ñun dañuy faral di wax ne maanaam ñun lu nu waay defar rek, maanaam mi ngi mel ni la sëriñ ba wax rek mooy dellu si. Suñ jëmm taxut, maanaam lu nu waay defar rek suñ jëmm taxut la.